Hi guys, yaa xayti Moulana. Man daal, man africain yi daal, yéen a yabaate. Yow Sénégal gii nga nekkoon, sa ndong gi xaw ma fi la woddee, xaw ma woddeewu fi. Daa mel ni sax yow ab malien nga, malien nga. Waaye lu ci munti am rek, yow Sénégal servi na la, yow yaa serviwul Sénégal dara. Ba pare, lu ma gën a metti ci sénégalais yi mooy da ngay nekk Sénégal ba mu neex la, nga ne dangaa dem sa États-Unis, toog pokkaleeru jàppa Sénégal naan danga koy xas. Yow dangaa mën a xas Sénégal? Waa dama ne xasit ndax mën naa xas Sénégal? Ah waa yow nag yaa yabaate nag dëgg-dëgg. Nga toog nag pokkaleeru ne yow président bi ngay xas. Waaye gis nga jéeg bu day ni yow, xoola di la daggi ndaat saay te munoo ci dara, di la génneel say ayib, di la génneel say mbóot, di la luqatil say mbóot yoo xamante ne nii sax ñun wax dëgg fa Yàlla mënoon nañ koo bañ a xam. Waaye comme dangaa réew, ñàkk a kersa, ñàkk a yar, ne yow président bi ngay bàkk, bàkk nga ku riis, ku bëri valeur, bàkk nga koo xamante ne liggéeyal na ndayam ju baax ja loo xamante ne nii saa yoo ko bàkkee gis ku génn daggindaat saay la ba mu saf te doo ci mun dara. Génnee say ayib, ndax génne nee na yow tubaab ba nga doon sayal sa faru yaay la. Du samay kàddu de, ay kàddoom la moom mi ko wax. Nee na yow tubaab ba nga doon sayal sa faru yaay la, nga nangu sa faru yaay di sëy ak moom. Ay waay, li la jéeg bi wax rëy na nag. Man de li la jéeg bi wax ñemewuma ci sax delluwaat. Waaye lii lépp xam nga lu ko waral? Nga réew, ñàkk kersa, ñàkk éducation de base, vergogne zéro, tekki woo démb ak tey. Nga dem nag ba États-Unis ba toog nag, nga ne ñun waa Sénégal ngay xas. Ñun nag ñoo mën a xas. Yow ana xasit ngay xaste? Man daal ku ci defaraat saw yaram, pompe ko ba mu funki rek, nga jël say ween dem pompe ko ba mu funki, nga yaakaar ne yow yaa téegal gaynde gi bu maam Yàlla doon wàcce, yow yaay téye, yaa koy téye. Fan ngeen ko teg tamit? Am leen yar, am respect réciproque. Bu ngeen respecté wul seen hymne national bi muy Sénégal njaay, dëkk bi vert jaune rouge, drapeau vert jaune rouge bi, waa ngeen respecté nag seen bopp, waaye ngeen respecté seen ndey yi nga xamante ne ñoom ngeen bàyyi fii ak seen doom yi. Waaye da ngeen di dem dëkku jàmbur ya toog fa yaakaar ne yéen a téegal gaynde gi. Gis nga complexe weesuwul nga dem dëkkab jàmbur ne da nga koo naw, toog fa di xas sab dëkk. Ku ko ci def baa doolo nga, ndax yow fii sa ndong gi bu fi woddeewul, sa ndongu doom woddee na fi. Léegi nag comme yow dangaa bàkk ku riche, ku baax, ku am ndey ñaari waajuram, ku liggéeyal ndeyam, koo xam ne ña ko bàkkoon démb wax ko lu bon ba tey ñu ngi ci toroxtaange di waaj a xaru, ñii di waaj a xaru, ñii ñu dugal leen kaso, ñii nekk ci toroxtaange, ñu leen di waaj a sarax te saraxaguñu leen ndax iñaane leen. Yow nga ne kooku ngay bàkk, kooku dégg daali démb, daali tey, daali ma saaya. Ah man nag moto géej yi sonal nañ ma. Booy def vidéo daal ñu mel ni ku ñu ne ñëw leen riir, yow nga ñëw rek pokaleeru ne yow waa Sénégal ngay xas. Yow da nga ñoo mun a xas. Yow Sonko mi ngay waxal moo la gën tey, gën la triboor mbaboor nag. Te gis nga boo bàyyiwul Sonko, boo ko baaluwul àq, li la nar a dal atum ren gisuma la mbaaw. Gis nga jéeg bii génn di la daggindaat saay, di la daggindaat saay, di la daggindaat saay, mooy li gën a sedd ci yow. Respecté nous. Bu ngeen respecté wul seen bopp, ngeen respecté ñu. Ñun seeni nawle lañu. Jéeg ba nag nee na yow amoo R+1, ndekete yow sax amoo R+1. Du samay kàddu de, moo ko wax. Man xamaluma la dara, ndax man lijjantiwuma nit koo xamante ne nii moom gëmul boppam, gëmul réewam. Nee na amoo R+1. Jéeg ba nee na, jéeg ba ca Allemagne laa mooy wax de, nee na yow sa faru yaay nga nangu. Ah kon maire yi yéen da ngeen di am far, xamuñu ko woon, yéen a nu ko wax. Nee na tamit sa doom ji ki nga ko jiiñoon ne moo ko jur, juru ko. Yàlla baax na ba tey loolu xamuñu ko woon. Xëy na munoon nga fee dund ba kii te duñ ko xam. Waaye nag yenn saay nga laal laalaake. Jéeg ba nee na yow sa baccalauréat danga koo créer. Ah am na ñuy créer baccalauréat. Kon yéen ñi am bac, génn leen ngeen wax ni ngeen amee seen bac, ñu daal di xam. Nee na école ba nga doon jàngee naka sudul noonu nga fa doon def ba ñu jël bac ba jox la ko. Gis nga boo yaruwul da ngay dégg sa ngan gi nopp rek, dégg sa ngan gi nopp rek, ñi xamul woon di xam. Jéeg ba ca Allemagne mooy wax ba tey de, nee na yow boo ko moytuwul, ndax yow yaag sa jëkkër, ah du samay kàddu, nee na ci ginnaaw la doon sëy ak yow ba yow nga am hémorroïde. Déggal moto yi, déggal moto yi ak oto yi. Da ngeen di bañ ma def chronique, waaye dinaa ko def de. Nii laa koy yeggalee ak riir mi ndi de toute façon nit ñaa ngi may dégg. Du samay kàddu nag, kàdduy jéeg ba ca Allemagne moo génn yëkk la Njaajaan Njaay. Te nee na boo génnaatee wax, boo génnaatee wax dina la yekkaat lu gën a pire li mu la wax. Comme yéen da ngeen a ñàkk kersa, Réew, ñàkk ab yar, impoli, ñàkk a maandu. Bu ngeen nekkee dëkkab Sénégal bii ba yàgg, ngeen dem ci beneen dëkk, ngeen daal di naagu, yaakaar na yéen àddina foofu la yem. Jàpp nit ñi ak président yi, di leen xas, di leen wax wax ju ñaaw, di leen saaga ay ndey. Waaye ku ci bàyyiwul Ousmane Sonko mu sell mii, ku ko bàyyiwul, ay ku ko bàyyiwul, ku ko bàyyiwul moom dama laa gisul mbaaw. Ndax fi nga nekk yow sa pexe jeex. Xam nga pexe mu jeex, yow sa pexe jeex. Nga ne nag sa pexe jeex na, nan nga war a def? Ngay bàkk xale bi nga xam ne ndeyam dafa liggéey. Nga gis nag koo xamante ne moom mu nga ca Europe comme yow di la dagg. Xam nga pexe mu jeex, yow sa pexe jeex. Nga ne nag sa pexe jeex na, nan nga war a def? Ngay bàkk xale bi nga xam ne ndeyam dafa liggéey. Nga gis nag koo xamante ne moom mu nga ca Europe comme yow di la daggindaat saay par benn par benn, mot par mot, te lu mu wax du ci delluwaat, lu mu la bàkk du ci delluwaat, di la keccet mot par mot, di la wax mot par mot. Ñun ñi xamul woon di xam, ñi dëgg la du dëgg, suñu yoon nekku ci. Moo génn daal wax ko, ña xamul woon ñëpp xam nañu fi mu nekk nii. Ndekete yow sa faru ndey nga daal di nangu. Du samay kàddu nag, kàdduy jéeg ba ca Allemagne la moo ko wax. Man damaa jottali rek pour ñi nga xamante ne dégguñu ko, ndax ñoo ñi nga xamante ne man la ñuy seetaan, seetaanuñu kenn ku dul man. Ñu daal di cay jot rek, comme dangay jaay ñaaw làmmiñ rek, di jaay ne yow gémmiñ gu xasaw nga am. Gis koo xam ne gémmiñam ay day la taq ba fees, mu la koy njollu, di la koy njollu, di la ko njollu, di la ko njollu ba mu saf te munoo ci dara. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci mariage Biggi bi ba tey, ndax nee naa la Biggi moom nit ku baax la vraiment. Waaye mariage bi nekk mariage bu am émotion, parce que da nga gis ne que Biggi mi ngi jooy, waaye marié bi mi ngi jooy. Loolu yëpp boo ko gisee nag, ñi nga xamante ne ñoo ko wuyu si, nee naa la nit boo baaxee ngay xew ci réew mi rek, ñëpp dañuy daal di ñëw rek di def seen yéene ci mariage bi. Wante en tout cas félicitations Biggi. Jooy yi ngay jooy nag, xaw ma sa ex yi nga xamante ne ñoom nga bàyyi ngay jooy, xaw ma nag ndax émotion bee tax ngay jooy, waaye en tout cas daal Bigee ngay jooy. Te Biggi nag ndeysaan xol bu rafet la am vraiment vraiment. Gis nga ki nga xamante ne xolam dafa rafet, lu ko kii rek tuuti rek day daal di jooy, ronkoñam ci buntu kiiwam lay nekk rek, day daal di nekk rek nit ku gaaw a jooy. En tout cas Biggi, ñu lay ñaanal soxna si ngeen sokkorloo ni asamaan nag suuf, waaye ngeen daal di ci am njaboot yu góor ak yu jigéen, am ci njaboot gu barke. Ñu la koy ñaanal ndax wax dëgg fa Yàlla yow nit ku baax nga, nit ku am personnalité ak dignité, nit ku mën sa liggéey, waaye nit ku mën sa nit. Nee naa la yow ak sa nit da nga ciy gar sa bakkan ba nga xamante ne moo tax fi mu nekk nii sa mariage bi ñëpp a daa di ñëw daa di lay wuyu si, woykat yeeg ñëpp daa di ñëw wuyu si la. Waaye ki nga xamante ne moo fa gën a woy lu neex mooy ki nga xamante ne mooy suñu woykat boobu nga xamante ne voix bi dafa neex comme lem. Ñu daal di koy gis rek mu daal di fay def a cappella bu neex la, playback bu neex la fa daal di def rek, daal di woy woyam boobu nga xamante ne rek mbëggeel la rek, ñëpp daal di ciy kontaan. Waaye man fille d'honneur yi laa xamul ñoom lan moo fay seen liggéey, ndax dama xamante ne gel bi nga xamante ne moom lañ doon takk, robe bi mu ngi koy tegtal lu tee yéen ngeen defaral ko robe bi, waaye Biggi lañ gis moo sëgg di ko ko defaral. Sénégal ñu ñàkk organiser seen organisation parfois day xaw a des, mais du ci ki nga xamante ne mooy xew lay des, waaye ñi nga xamante ne ñoo koy wuyu si ñooy ñàkk yërmandek mën a xullee ko yor seen téléphone yi di sinap. Yéen kii nga xamante ne mooy kii marié wu kay, yéen ay fille d'honneur ngeen. Ah, robam bi mi ngi jaxasoo, mais sëgg leen ngeen defaral ko robe bi. Mais marié bi ci boppam muy Biggi moo sëgg di defaral gel bi li nga xamante ne mooy robam, ndax nee naa ne Sénégal fii ku ciy xew rek da ngay sol robe boo xamante ne day traîne rek di dem, ndax tant que solo robe buy traîne rek day mel ni wax dëgg fa Yàlla solo robe. Man moom bu ma doon def sama mariage comme ñoom ni ñu koy defee, wax dëgg fa Yàlla du ma sol robe buy traîne, parce que coono rek la lay indil. Ndax nee naa la nit mën na cee taqatalu rek, di ngeen fi ñawal nit robe mu taqastalu fi rek daa di daanu te du ko tey. Ndax xam nga lu tax? Day bëgg a fecc, mais affaire yi day jaxasoo si tànk yi. Ñi nga xamante ne ñooy fille d'honneur yi ñu war kaa mën a defaral robe bi. Loolu benn brefin bu ndaw rek bu ma seetlu woon di ko ci wax la. Bu ngeen gisatee nit yi di marié wu, seen robe yi di jaxasoo, bu leen xaar marié bu góor bi di segg di ko ko defaral. Mais yéen ñi nga xamante ne yéen ay fille d'honneur, mais mun ngeen sëgg ngeen defaral ko robe bi, moo gën a nice quoi que ngeen yor seen téléphone yi di sinap, di filmer, di wane wu di kii fii. Mais nag c'est bien beau loolu, waaye tamit di ko defaral robam bi nga xamante ne moo jaxas. Yéen weef duma leen may publicité, yéen a tax may def nii di leen làq, amalu leen ma benn njëriñ lu dul man maa leen di jëriñ.
Nee naa la ki nga xamante ne mooy Biggi, wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci moom lool. Mariage ba nekk mariage bu réussir, mariage bu neex, mariage boo xamante ne képp kuy ndaanaan rek, nee naa la ñëw nga daal di koy soutenir ci mariage boobu nga xamante ne moom la doon def. Parce que Jahman Express moo fa ñëwoon daal di def playback bu neex. Ñu koy ñaanal nag, wax dëgg fa Yàlla, mariage bi nekk mariage bi gën ci moom, mu am ci njaboot gu barke. Waaye soxna si daal di nekk aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, ndax góoru Sénégal nag dañ tàmm takk jabar yu bëri. Waaye Biggi, je ne pense pas que ne moom dina takk jabar yu bëri, ndax nuruwul góor yooyu. Mais en tout cas daal mariage ba réussir na lool, ñëpp daal di kontaan. Bu ma jógee foofu damay ñëw ci Mia Guissé mi nga xamante ne moo demoon États-Unis def foofu benn spectacle mook Overdose. Bi nga xamante ne def na spectacle bi, mu daal di sol benn yére bu rëy. Yére bi yére tubaab la, waaye dafa ci teg benn genre yére bu stylé bu nice sax la ci daal di teg. Comme Sénégal fii boo solee lu xaw a kii, dañ naan la li nga sol dafa sexy, waroo sol lii, yaa ngi influencé xale yi. Te xamuñu ne xale yi ci seen biiru yaay yi la ñuy influencé wu ba pare. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, xale yi balaa ñuy juddu la ñuy xam lépp, doog a juddu kenn influencé wu fi kenn. Waaye moom ba nga xamante ne mu ngay dugg si ca kii ba, mu ngi naan li ngay bañ a dégg ngay dégg par la force. Loolu nag ki ko moom xam na boppam. Mia Guissé artiste la, chanteuse, nekk nag benn artiste bu mag international. Nañ ko bàyyi mu liggéey ndax dafa nekk ci yoonam. Sénégal nag dégg naa ku nekk ci yoonam dañ lay fakastal ak di la faagaagal, di la turum tuc ak di la def yëf. Dama bëgg nag xale bi ngeen bàyyi ko rek nag, wax dëgg fa Yàlla, mu yeggaleeg sagoom. Ndax wax dëgg fa Yàlla, lu waay waxal waxal waxal, xam ne ndaanaan la, woykat boo xamante ne nii la, ku mën li muy def la. Nañ ko bàyyi mu yeggaleeg sagoom. Mia daal di dugg si rek ak kii bi, xam nga moom dafa am caaj, am feeling. Non, Mia Guissé moom am caaj, am feeling, dugg si naan li ngay bañ a dégg ngay dégg par la force. Non, loolu dafa mel ni noonu la ko waxee de, je pense que si je me trompe pas, parce que génne woon na fi benn mot boo xamante ne dañ doon wax ne que ñooñ nga xamante ne da ndeysaan ñoom yooyu, ñoom ay kii wu sexy rek la ñuy gis ak yooyu ñoo génnoon di wax. Mais en tout cas Mia, on vous aime, on vous adore, je t'aime. Man moom je t'aime énormément. Man dama la bëgg, say son dama koy kiif, parce que xam naa ne yow yoon bi nga jël, wax dëgg fa Yàlla, yoon bu baax la. Am nga voix bu neex, mun nga woy. Sénégal nag critique du fi mën a ñàkk, parce que critique boobu sax mooy tax ngay avancer, mooy tax ngay xam fi ngay teg sa tànk. Mais en du fi mën a ñàkk, parce que critique boobu sax mooy tax ngay avancer, mooy tax ngay xam fi ngay teg sa tànk. Mais en tout cas démb ak barki démb ak barkaati démb ak tey, ñun yow la ñuy bëgg, bëgguñu kenn, yow la ñuy bëgg, toppuñu kenn it, yow la ñuy topp. Mu nekk ci biir otoom nag di jàppise ak ñi nga xamante ne ñoo koy feccal, muy yor bouteille yooyu nga xam ne xale yi moom la ñuy naanee, mu di ko naan. Non, Mia dafa saf xorom et puis dafa neex et puis dafa am spontané ba pare, xol bu nice la am. En tout cas Mia, fi nga teg sa tànk baax na, bu ko teggi, bu la dara jaral nga di ko teggi. Yaa ngi woy muy neex, yaa ngi am style, yaa ngi am spontané, yaa ngi reetaan ba pare. Reetaanu Mia Guissé dafa neex. Mia, ñun dañ la bëgg, I love you so much. Yow daal xoola, dafa lu la saf, lu la neex, lu kii, xoola lu xeere ngay am foofu. Yow daal yaay suñu star, yaay suñu ndaanaan. À part Wally, yow yaay suñu star di suñu ndaanaan ak Masiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Moom tamit xam naa mu ngi ñuy toggal lu neex loo xamante ne nii rek bu lekk nga génnee rek dinañ ko mën a savourer, daal di koy lekk, parce que nee naa la ko xam Masiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, muy Viviane Chidid, moom tamit ku mën li muy def la. Ñu ngi koy xaar nag ci tib bu bees bu mu war a génnee, ndax nee naa la moom bu nekkee ci ruqam rek mooy mu ngay togg loo xamante ne nii bu génnee rek ñëpp dañ koy daal di savourer. En tout cas suñu woykat yi ay jàmbaar lañu, ay gaynde lañ. Waaye ki nga xamante ne moom lay tëjee mooy ki nga xamante ne mooy Soxna Waly, muy Soxna Aydara Karara. Mu ngi ci otoom di challenge son boobu nga xamante ne Waly papaam la ko woy, ndaanaan bi doon kii te mu ànd ci ak Ngaaka Blindé. Soxna di ko challenge, maa ngi doog a gis soxna di challenge bay def nii loxo bi, lu neex, lu xeere. En tout cas soxna, félicitation, nga jël sa son wu jëkkër di ko challenge, mu nekk lu neex. Ñun moom facette biñ lay gis nii dafay daal di neex, nekk ci sa oto di jàppise, di kaf, di ree. Ah waaye yow nee naa la yow daal kenn du yow fi réew mi tollu. Ñëpp bëgg a mel ni yow nag, waaye mënul nekk, ndax nee naa la Yàlla dafa bind te yemalewul. Nga baax, gën riche, bëri ay valeur, na am personnalité ak dignité, nekk soxna nag. Yow soxna nga ci soxna yi, soxnaay njëkkante la. Waly daal di ciy njëkk. Ba mu ñëwee tamit mu daal di topp ay tànku jaaga moomu ñuy jooy te noppeegu ñu dem, ñu dem ba nuroo. Xam nga lu bokk day nuroo, da ngay topp nit ba nuroo ak moom.
Mu dem ba am qualité yi nga xamante ne moom la Mama Diaga am. Félicitation, ñu lay félicité bu baax a baax, di la ñaanal njaboot gi barke, ñu toog ba sa njaboot gi di la weer, di la weer yi ngeen sut seen waajur yi ay fan. En tout cas daal, man sama xol dafa sedd, man sama xol dafa neex, parce que bu may gis ñi nga xamante ne ñoom laa bëgg ñuy happy, man loolu daf may def may happy. Waaye bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de l'autre, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi. Nee naa la fii la lekk gi neexee. Dessert baa gën a tee neex, ndax dessert ba am na salade de fruits, banane flambée, crêpe chocolat, crêpe sucre, beignet banane, nee naa la pain perdu, nee naa la ay salade de fruits au paradis yëpp fii nga koy amee. Xeetu dessert yooyu noonu ñun rek ñoo koy def fii nii Le Soleil. Ne ratez surtout pas de venir manger avec nous, parce que ça se passe tous les jours comme ça, hein. Ça ma vidéo. Et beaucoup de gens qui me demandent aussi: tu parles bien français sans accent. C'est vrai, parce que moi je commence à parler à bas A, donc da ngay làkk nice, doo am accent, loolu moo koy waral. I love you so much, thank you.